Muñal, muñal. Sëy neexul. Sëy dafa war a neex. Sëy bu naqaree rek tegal divorce. Na dem nga dem. Moo gën, yoonu jàmm sorewul. Mbëggeel dafa fragile. Am na nit ñi gën a mën a rey seen jabar mooy ñi gën a nopp seen jabar. Comprendre? Man des fois rek ma am aal yu ma toll yoo xamante ni vraiment damay bëgg dugg ci téléphone bi sax katt sa ndey foofu, mais duma ko man, duma ko man. Comprendre nga?
Dëgg la.
Maanaam yéen a war a xool li ngeen nekkee, parce que mënoo am jëkkër ba noppi toog ci réseaux sociaux yi di paccal say ween. Mënoo am jëkkër ba noppi sa numéro, sa téléphone góor ñu bëri ngay waxal. Loolu góor bëggu ko.
Non, non.
Mënoo nekk jigéen juy sëy, góor gu romb rek sama càmmiñ la, sama càmmiñ, sama càmmiñ, sama càmmiñ, sama càmmiñ. Yaa ngi trompé sa jëkkër te yëgoo ko. Loolu nag góor ñi dañ la koy dajaleel.
Li nga wax dëgg la de sa ko.
Baleen ma àq waay, man wax dëgg Yàlla sama dëgg gi ma nekk.
Bilaay, li nga wax lépp dëgg la, li nga wax lépp am.
Dafa metti quoi.
Dëkk bi boppam moo neexut a lijjanti.
Waaw, loolu la quoi. Mais bàyyil di wax jigéen duy sëy jëkkëram di ko dóor nga koy muñ loo, loolu baaxul.
Non, man muñ loo ma ko de, xale yee tax may wax, mais man kay man mii
Waaye yow mënoo bàyyi xale yi, xale yi, xale Yàlla la ñu.
Waa, dëgg la.
Woo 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 woo, yow da ngaa mën a sàmm sa bopp, yow way sàmm ay xale.
Dëgg la, dëgg la.
Mais sa bopp na la gënal.
Non, sa ko man boo bëggee dégg dëgg, instant yi sama jëkkër nii comme mu ne ma dangay fen wala dangay duul dong, loolu noonu sequma ko moom. Loolu sequma ko góor. Góor loo koy tàmmal na nekk lu wëy.
Waa léegi boo toogee sa kanamu jëkkër di duul, sa jëkkër amul droit ne da ngay duul. Yow yaay kan yow? Ah, ni ngeen di sëyee quoi. Da ngeen di toog di duul ci seen kanamu jëkkër yi, seen jëkkër yi di leen redressé. Ñi naan man duma, man benn jëkkër duma. C'est que yéen fu ngeen sëy da ngeen di, dañ leen di fase. Barki dañ leen di fase parce que yéen mënu leen sëy. Yéen katante ngeen man. Man katante ak mën a sëy bokkul. Yéen mënu leen sëy. Yow sëy boo xamante ni sa jëkkër bu la nee sa bët bi suufa nga ci, nga woo Adamo ne ko waaw sama jëkkër, mais yéen dugg ci yéen sax erreur la quoi. Maa ngi dalal Jaynaba, nañu nuyoo Jaynaba ba pare.
Waaw, baax na, waaw.
Jaynaba, dalalal Jaynaba. Ni ngay sëyee baaxul de, foog nga defaraat sa sëy. Balaa muy gàtt.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Soko, naka mu?
Maa ngi fi.
Maa ngi leen di nuyu.
Ñu ngi lay fay.
Yaa ngi si jàmm?
Alhamdulilah.
Waaw kay, comme que danga maa invité rek ma daal di yéeg. Ci li nga nekk baax na. Li ngay wax yépp en général dëgg la. Mooy maanaam am na ñoo xam ne ñu ngi yor seen mbaam mënuñ koo war, am na ñu bëgg ñi leen yor, yoru na yoru leen daal. Li nga wax daal dëgg la. Ci côté yépp, ci jigéen ak góor. Voilà. Kontaan naa ci yéen, nuy naa leen. Maa ngi wàcc tapoter leen, dégg nga.
Merci beaucoup, jërëjëf. Maanaam man ñëwuma fii di faral Balla Gaye, wala ma ñëw fii di faral Modou Lo, wala may faral Buri Bàccali. Faraluma ci kenn, dëgg laay wax. Jigéen juy sëy da ngay gàtt tànk. Noppil noppi naa, ku ko salloo kenn du la dóor. Bul dem, bul dem toog naa, kenn du la dóor. Kaay maa ngi nii, kenn du la dóor. Waaye da ngeen man dàgg sante. Seen làmmiñ moo garaaw, moo raw poson. Yéen a mën a wax góor loo xamante ni mën na toog 48 heures xol ba di tàng. Ba pare da ngeen mën a gaaruwaale jigéen ah, boo koy teree dara su la merewee li nga koy teree loolu lay def. Ba pare naan laan boo dee góor boo yoree ay say xuur mu fees sa loxo. Ay waay, jigéen ñee mën a wax lu ñaaw. Ñoom amuñu doole mais am nañu làmmiñ. Seen làmmiñ. Jigéen moo la mën a décourager loo ba dootoo gëmati sa bopp yow. Mën nga doon champion, gisoo Balla Gaye dafa bëre ba doon champion. Ñu may ko Buri Bàccali, mu mujj daanu ba ci suuf. Mu daanu ba ci suuf. Parce que jigéen bu baax mooy dalal góor. Jigéen ju baax mooy jàppale góor pour lu mu yóotu jot ci. Waaw, jigéen moo la mën a dëfal ba yow wax dëgg Yàlla Yékini sax mën nga bëreeg moom daan ko. Parce que jigéen bu la dëfalee da ngay am poids, sa xol intérieurement day neex. Comprendre nga? Mais c'est dommage, li may wax dafay naqaree dégg. Billaahi, parce que ku ko dundul mënoo ko xam ah. Mais dañoo dangereux, ñu ngi nii di ma seetaan, ñu ngi nii di ma xool, jubuñu.
Ñooy def loo xam ne dañuy làqu seen jëkkër ba seen jëkkër bett leen. Jigéen ñëpp, koo ci nangu sa téléphone, yéen jël leen seen téléphone u jëkkër, léegi nga ñaan baat. Bàyyil ba sa téléphone sa jëkkër di nelaw nga jël téléphone bi, léegi nga ñaan baat. Waaye bàyyil ba sa jabar di nelaw nga jël téléphone bi. Xam nga loolu jig na góor, parce que góor la quoi. Ni ngeen nekkee kenn waxu leen dëgg. Da ngeen am seeni xarit ñu leen di woo ay téléphone di waxtaan ak yéen, ngeen nekk ci néegu sëy, seen problème ngeen war ko waxtaan ak seen jëkkër, ngeen dem uti càmmiñ bu ngeen koy waxtaanal, ba mujj di kattanteeg càmmiñ boobu. Vraiment di kattanteeg seen càmmiñ yi, di waxtaan ak waxtaanu caga seen càmmiñ yi te nekk ci néegu sëy. Jigéen juy sëy warta gàtt tànk, warta bëri xarit. Sa jëkkër mooy sa xarit, sa yaayu jëkkër mooy sa xarit, sa baayu jëkkër mooy sa xarit. Waaye yéen a ngi noonu, yéen ñëpp a yor seen téléphone ex yi, da ngeen di wax ak seeni ex. Da ngeen di nekk ci néegu sëy di waxtaan ak seen ex. Barki Yàlla, billaahi, da ngeen di nekk ci néegu sëy di live di provoquer góor ñi. Loolu li góor di bañ ngeen koy def dafa bëri, dafa bari. Lii moo waral ñi leen di dóor. Ku leen dóorul da leen gisul. Barki Seyduna Muhammad, yow di nga jur samay doom ba noppi nekk ci dëkk bi ñàkk fayda, ah, taxawaalu, ah, di ànd ak ay caga ñu lay dugal ci ay milieu, ah, mel ni yow doo jabaru kilifa quoi. Jabaru kilifa, gis nga jigéen ju baax, jigéen ju baax laa wax, dëgg dëgg baax, du ñëw ci TikTok bi sax di publier ay photom, da koy denc pour jëkkëram. Yow di sëy ba pare, saa boo soloo sañse maquillage da ngay dem xew, waaye boo toog ak sa jëkkër ci biir kër gi, yow doo sol lu rafet pour moom. Sa jëkkër day jàpp ne yow da nga am far ci biti, ndax saa booy dem fa, booy dem xew ngay sañse. Mënu leen sëy, mënu leen sëy, parce que da ngeen jàpp ni sëy jaamu Yàlla la. Sëy du jaamu Yàlla, sëy mbëggeel la, amour. Da ngay bëgg nit mu bëgg la, nga ànd ak moom ngeen sëy. Tubaab yaa ngi nii gëmuñu Yàlla te dañuy sëy. Kon sëy du jaamu Yàlla. Bu leen nax nit ñi quoi. Ay sëy jaamu Yàlla la, kañ la nekk jaamu Yàlla? Tubaab yaa ngi nii dañuy sëy, dañuy sëy ba màggat. Waaye Sénégal ñoom ñëpp a tas, sëy yëpp a tas. Xamal lan mooy tas sëy yi? Da ngay nekk sa néegu sëy di sëy, yaa ngi dégg, Soko di live, ngay seetaan Soko, di seetaan Soko ba sa jëkkër nelawi. Ngay sëy di topp live Mame Ndiaye Savon, toppatoo woo sa jëkkër, raxasoo say ndab. Comprendre ngeen? Da ngeen di ñëw rek yore téléphone yi quoi, ne ci iPhone yi, du ngeen xool seen xar kanamu jëkkër. Bu seen jëkkër meree xamu leen, bu seen jëkkër kontaanul xamu leen. Yéen sëyu leen.
Barki Yàlla, Soko, li nga wax lépp dëgg la.
Xoolal, sëyuñu.
Li nga wax lépp am.
Xoolal.
Barki Serigne Sall.
Déglu ma. Jigéen juy sëy joo xamante ni day yeetal jëkkëram ba mu nelaw, mu dem dugg ci TikTok bi, ñoom ñoo koy def. Est-ce que xam nga ni jigéen ñi di sëy ñoo gën a nekk caga sax jigéen ñi amul jëkkër? Est-ce que comprendre nga loolu? Jigéen ñi amul jëkkër nii duñu ay caga de. Ñi nekk ci néegu sëy ñooy cagatu, parce que ñooy paccal seen ay ween di ko wan yeneen góor.
Dëgg la.
Man des fois ma xamante jigéen mu sélectionné ay photo, vidéo, ay yooyu, mais pas ay taat quoi, mais day sexy de trop. Mu yónnee ma ko ne ma maa ngi nii, dama bëgg nga xàmmee ma. Su ma xoolee gis ween yu nganda, mu leer ma ni kii weenu jabaru jàmbur la quoi, mais maa ngi koy xool di ci am plaisir. Ma ni man est-ce que naa gaaw a takk jabar?
Dëgg la.
Man est-ce que naa gaaw a am jabar man? Man est-ce que naa gaaw a marié ak sénégalais?
Dëgg la.
Parce que yéen ni ngeen nekkee dafa ñaaw, ku ko xam du leen nawloo, wóor na Yàlla. Ba pare xoolal, yéen a gën a gaaw a jooy, ay workat ngeen, ay doomu xaraam ngeen. Ki leen gën a dimbali moom ngeen gën a toroxal.
Dëgg la de Soko, li nga wax lépp am.
Eh.
Barki Alxuraan karim.
Balla Gaye bis bu génnoon ba wax, ba wax, ba wax. Ay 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 ay, Balla bul génn de, Balla toogal.
Mais Coow lu am nag kii mooy wax.
xoolal. Jigéen ay ñëw, xoolal, nga fekk ko Sénégal, defal ko passeport, indi ko ba Europe, mu dem ànd ak sa moroomu góor.
Dëgg la loolu. Ah.
Waaw, loolu jar na doon jigéen wala jaru ko? Jar na rey rey Rey.
Loolu maa ko dis laa la wax. Soko, may ma foofu. Sama mbokk ma bokkal ndey ak baay, barki Alxuraan karim, moo takk jabar fii, mu yóbbu ko mu tukki.
Ñëwal.
Ba mu eggee kooku da koo war. Billaay wallaay taalaa, di wax ak ay xale yu góor, di wax ak i faram.
Yow, nee naa la nee naa la Nee naa la jamono fi mu toll nii, ku jël sa téléphone jabar, boo koy jël di ko sànni, di ko fase.
Sama mag bi nar ka faa rey. Dëgg la.
Wala yow nekkal bitim réew rek, gel bi ngay doxaan nga woo ko ne ko partager écran, nga dugg ci WhatsApp par WhatsApp nga xool.
Dëgg la.
WhatsApp léegi dañuy épingler, am na foo xamante ni caabi lañ fay def. Booy jigéen ñaa, barki Seydina Mouhamed, booy c'est que man dama leen bëgg.
Li ngay wax yëpp am ci ñoom.
Dama leen bëgg Man, mais xoolal, oh.
Xam nga léegi lu ñu léegi, xam nga léegi lu ñu faral, lu ñu xewal. Dañu am jëkkër Dañu am jëkkër, dañu am far.
Li ma leen xamal bëri na.
Loolu lañ bëgg xewal, am jëkkër am far, am jëkkër am far. Loolu moo yàq dëkk bi.
Yow, loolu ba mu xewee yàgg na. Man dem naa fi vacance, benn vacance boo xamante ni xam naa benn jigéen génn ak moom lu yàgg, mais après bi ma xamee ni kii mu ngi woon ci néegu sëy, yàggul dara, yàggul dara. May leen xanaa léegi la am jëkkër, ñun ma amoon na ko bu yàgg.
Nga nekk te xamoo ne daa am jëkkër.
Yow kat, ban góor moo mën a wax ni fii kattul jabaru jàmbur? Kan moo mën a seede loolu?
Kenn.
Non, dama lay wax quoi, ban góor moo mën a taxaw mu ni moom njaaloowul ak jabaru jàmbur?
Looloo ma jaaxal.
Barki salaatul fatiha, maa xam jigéen dem Sénégal nekk ak moom, bégee ak moom. Man bi ma yëgee ni kooku da daan sëy jamono jooju, li ma lay wax yàggul dara, bi ma ko yëgee yàggul.
Ay waay.
Barki alxuraanu karim, te man dama doon wax naan man jabaru jàmbur du ma ko jege, du ma ko laal.
Dëgg la.
Ku ko dundul mënoo ko xam. Ñaata jigéen ñoo am jëkkër ci TikTok bi di ko nëbb?
Waaw, bari na.
Duñ wax sax ba wax lu jëm seen jëkkër. Dañuy ñëw ci TikTok bi di affiché wu mel ni ko amul jëkkër, parce que boo amee jëkkër, xale yu góor yi duñ la may ay cadeau, duñ la may ay univers, duñ la may gaynde. Da ngay nëbb sa jëkkër.
Dëgg la.
Téléphone yi nga xamante ni léegi TikTok bi sax dafa am appel. Xoolal, benn sëy du yàgg nag, sëy yëppay tas. Barki Yàlla.
Am na jigéen ñu toog ci seeni kër di sëy, am na seeni doom ñu fa yeewoo te ci seeni jëkkër nekkul nekk ñoo leen jur am pagaay.
Mo yow, jour boobu nekkoon ci Coupe du monde bi.
Waaw.
Xam nga jour bu dem ba dem États-Unis di football, kooku am na xaalis.
Waaw.
Xam nga lu ko jabar ji def? Jabar jee ëmb, mu dem hôpital, dafa tiim liir bi rek di jooy.
Ndeysaan.
Te jour la professionnel. Xoolal, loolu doyu ko, mu ni docteur yi dafa bëgg a def test ADN. Xam nga fa la mujjee?
Waaw.
Doom ji juru ko.
Oh, xoolal loolu.
Dégg nga? Xanaa xamoo jigéen, kër gu rafet taxul mu bañ la njaaloo. Oto bu rafet taxul mu bëgg la.
Déedéet.
Xaalis bu bëri taxul mu toog ci yow. Barki alxuraanu karim, ñaata milliardaire ñoo am jabar, bu ñu xëyee dem mission, seen jabar taal seen oto dem ba ay géejawaay, ay route de Boune, dugg ci ni këru baraag yi, ñu kattaleen fa.
Waaye yow gardien yi nag, waaye yow gardien yi ci kër gi la ñuy séqal.
Man de li ma xam lépp, bu ma ko waxoon dëkk bi tëj.
En tout cas daal
Li ma wax nii sànq nii, benn rek laa la wax. Da ngay tey ci ñoom, da ngay tey quoi, da ngay tey.
Doy na waar
Li ñuy def góor ñi dafa metti, te góor ñi mënuñoo jooy. Góor mënul yuuxu, góor mënul yuuxu, mënul jooy, mënul victimiser wu. Góor Yàlla, góor Yàlla lay doon. Da nga koy def mu koy denc, day dem ba dootul la nopp, day dem ba bu la tiimee dootul ko dal.
Dëgg la.
Dalay yow xam nga góor gu doyal ci yow. Góor boo ko jéemee mélangé ak beneen moroomam rek, day doyal ci yow.
Waaw. Góor ñi dañoo fiir.
Yow nag doo ko Comprendre?
Comprendre naa, góor ñee gën a fiir.
Yow Est-ce que neex na nga ànd ak sa jabar, yow mu dajeeg Modou Lo, tàppanteeg moom, demaat ba ci kanam dajeeg Yékini, tàppanteeg moom, gis Waly song ko, ah day sama fatt bi, nga gis soko rek, ah sama soko, sama soko. Xam nga te yow sa jëkkër mu ngi ne joddu defoo noonu. Gars yi dooraat nañ ma beneen signalement, dooraat nañ ma yeneen yeneen sax laay wax yu bari.
Live bi.
Est-ce que du ma fay nag? Parce que tamit lii c'est grave.
Waa, fayal ba ci kanam bala ñu yàq sa
Di ma signalé nii rek. Waaye Zara ngi noonu, Zaza ngi noonu, kokoy Zaza. Zaza mi noboon na ma fi, man naroon ko takk, mais Zaza mi jigéen ju seytaane la. Kii bu ma ko takkoon damay jeg saar rek dee, parce que Zaza day live jël poojam yi gain toog def nii pooj yi.
Pooj yu xees pecc la yor, xam nga moom métissage la Zaza. Genre yooyu boo leen takkee da ngay boo fiiree da ngay dee de. Zaza yoram newu ci. Am na benn jour, xoolal lu mu sol, fii la yem booy ci nëq bi nii, mu toog naan waaw femme battante la. Man yii kii de moom du ma dugg ci nobbanteeg moom. Kii damay tëj lu léegi ci kaso France. Non, lu garaaw laa leen di expliquer. Si jigéen ñi ñoo war a am xolu yërmande ci góor ñi. Parce que nañ waxante dëgg, góor bi la takk ba yóbbu la këram, kooku dalaa nopp, kooku dalaa bëgg, bëggul lu la laal, bëggul ku la laal. Kooku bu demee ba di la dóor, ba di la dóor, na Sénégalais yi laajte lan la Boury Bathily def ba Balla di ko dóor. Nañu ko wax, dóor bi moom ànduma ci. Góor guy dóor jigéen, doomu xaj nga, doomu xaram nga. Bu li nga def Balla Gaye, bu doon Europe la, ñu téegal sa ndey ci prison bi, doog a lijjanti say dossier. Waaye nag sa jabar tamit, lu mu la def bañ dóor ko? Lan la def moom?
Dëgg la de, billaay yaa ngi wax lu am solo.
Yàlla xam, kenn laaju ko nag, kenn laajul Boury Bathily yow loo def ba Balla dóor la. Loolu moo jar a laaj. Buri, loo def ba Balla dóor la?
Dëgg la de.
Dañoo dëng de ñii jigéen ñii.
Yaa ngi wax lu am solo nag.
Waa baax na. Yuuxu dana jugee fu ko kenn foogeewul. Xam nga fan yee passé am na benn waay bu génn mu ni jabaram da koo bett muy njaaloo ñaata yoon.
Ndax soo dee xool soo dee xool li ñuy wax.
Ñaata yoon bi xale bu góor bi toogee ci live bu Kaliphone Sall ne sama jabar day njaaloo, ma bett ko, bettaat ko, bettaat ko. Yéen ñëpp a tëj seen gémmiñ. Yéen ñëpp ni ay loolu kon mën naa ne lu gën a ñaaw loolu jigéen ñaa ngi koy def ci biir kër yi.
Dëgg la.
Ñu ngi leen di takk ñuy fettante ak seen rakku jëkkër yi. Waaw Zaza, noo def?
Maa ngi lay nuyu waaye maa ngi leen nuyu yéen ñëpp.
Alhamdulilah.
Benn affaire laa lay wax. Même jigéen bi bu defoon sax, bu nekkoon sax tojoon na kër gi ba mu jeex, jëkkër gi amul droit yëkkati loxo teg ko ci kaw jabaram. Jigéen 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 la, jigéen dafa sikk, jigéen dafa rëy làmmiñ.
Yow laa àndal ci côté boobu.
Mais ñun yéen góor yi, yéen boo leen ñu yërëmul, ñun kan moo ñuy yërëm? Boo leen ñu jëlee teg ñu ay mbaam, di jël di ñu dóor ay kumpañ bale di ñu naqaral, ah bu ñu fippewoo bu mu leen bett tamit.
Xam nga la mooy problème bi, Zaza? Zaza, seetlu woo ni yow jigéen ji nga gën a bëgg sa biir xol di ko defal àdduna ak li ci biir, li lay gën a naqari sa àdduna moo la koy teg. Comprendre?
Waaw.
Moom moo la mën a def loo xamante ni da ngay dem xaru ji.
Dëgg la de.
Jigéen rek moo ko man ci góor. Jigéen moo yor kër.
Dëgg la.
Su kër gi neexee jigéen la, su kër gi naqaree jigéen la. Góor du dara, góor xale la. Yow góor a mën a dugg ci kër gi di aalu, nga yëkkati, nga jàpp ay donju xuuram yi di ko boxam nii rek mu noppi, mu noppi. Comprendre nga?
Waaw, loolu dëgg la.
Wala muy aalu, nga ubbi, nga xoolal, nga ubbi braquette bi, sex kooy bi rek mu noppi. Ñun moom yéen a mën ci ñun dara.
Xam nga Choco, bu ma piqué maa ngi wàcc, maa ngi wàcc.
Wala nga dugal sa loxo. Wala nga dugal sa loxo.
Xam nga man sama làmmiñ bi dafa dar te ma jékki-jékki ànd ak yow nekk di wax ay toj-toj. Bàyyi rek ba wàcc, temps yi damay jéem a yaru. Mais nag kay wax la nag d'accord ma nag même su nekkee question Xoolal.
Boo yaroo rek naa def ñaareel kon. Est-ce que du ma ñëw def la ñaareel? Comme da ngaa yaroo léegi.
Xoolal, yaa may def ñaareel, ñetteel, ñeenteel, ma sànni caabi teg ko fële, maa ak yow rek ba ca kanam. Léegi su ko lan laa bëgg a wax, gis nga, mais peu importe mu nekk Balla Gaye bala mu ñàkk nekk Balla Gaye, parce que bu leen jël kaawu Balla Gaye kese, parce que ay góor a ngi Sénégal, nekk biir Sénégal, téye seen jabar yi di leen dóor, di leen maltraité, di def yooyu noonu. Ci loolu yépp la ñu war a wax, parce que xam nga lan la, Balla Gaye moo siw, loo tax ñuy wax ci moom. Mais am na góor yoo xam ne ñi ngi toroxal seen jabar yi, joxuñu leen ñaar dërëm, ba pare yëkkati loxo di leen dóor, bala ñekk en plus di leen violer seen biir néeg sëy.
Ndeysaan.
Waaw, loolu yëpp tamit nañu wax ci loolu, parce que Sénégal daal, man góoru Sénégal yi, man xaw ma man ban njëriñ la ñuy wax bu ñu ñëwee di bàkku, di fëgg dënn, di ne man góoru yàlla laa. Góoru yàlla du yëkkati loxo di dóor jigéen. Ku gëm yàlla sunu borom, wóor na yàlla sa yaay boo yëkkatee loxo dóor ko jigéen ne dafa mel ni da nga yëkkati yat rek dóor ko sa yaay.
Xanaa xamoo sa yaay boobu ngay wax, léeg-léeg mu def la loo xamante ni doo bëgg jël yat. Xam nga looy bëgg jël? Ngandam maami kuur yan ko ko.
Jeex na.
Yow léeg-léeg nga nopp jigéen, yow jël ko yóbbu ko sa kër pour mu toppatoo sa yaay, mu dem di toppatoo sa yaay, sa yaay di ko finnaal.
Waaw, dëgg la.
Sa yaay di duulal sa jabar, di fenal sa jabar, di wujjee ak sa jabar. Bu gisee sa jabar sol jasineer Non, may ma rek.
Sunu goro yi tamit dañoo doy waar tamit de.
Bu ñu gisee sa jabar sol jasineer, ñu woo seen doom: waaw yow de maa la ëmboon 9 weer, yaa ngi nii sa jabar nga jëndal jasineer. Sa rakk yi ci kër gi day dem ba day wujjanteeg say rakk ak sa jabar daal, mel ni yow waroo ko toppatoo.
Wallaay wallaay. Waa Amore, Amore, maa ngi lay bàyyi, maa ngi lay nopp ba léegi.
Comprendre
Kaay ma wax la nag, sa rasta yaa ngi chion, sa lunette yaa ngi chion. Xoolal nag.
Ah.
Xoolal, desal ci nu nga nekk nii. Man ba léegi, man xoolal fu ma taxaw laa taxaw de, bougé wu ma fenn.
Ah.
Waxal madame, xoolal, waxal madame mu jental ma benn place, maa ngi ñëw tamit combat ak moom.
Ah, jeex na, jeex na, jeex na, jeex na.
Waaw, ok. Joko, maa ngi lay fon bisous, bisous.
Yow de Bis boo marié ak yow, TikTok bi nga may génnee yow.
Porte-toi bien.
TikTok bi lay noqul génne TikTok bi.
Xoolal suba, suba, xoolal suba, xoolal Suba sama sufes laay sol ak sama jumbax en ñëw taal sama live toog di happiness. Bon, bisous, je t'adore.
Voilà.
Ciao.
Mais man loolu boo ko defee danga may rey, ndax man damaa fiir.
Man dama laa bëgg a rey ba dee, loo tax ma koy def yow, lii yëpp pour yow la.
Man loolu mënu ko.
Yow tamit loolu man doo affaire pour yow kese la.
Ah Baba.
Waaw, xoolal, bisous, maa ngi lay fon.
Merci, bisous, peace and love.
Ciao.
Merci.
Bye.
Merci.
Ciao.
Merci beaucoup, merci. Ay Zaza dafa neex, kii neex la def rek, neex mag mu neex la rek Zaza.
Waaw, soko baax na, maa ngi wàcc.
Waaw, merci beaucoup, jërëjëf.
Baax na, jërëjëf.
Jërëjëf, kontaan naa ci yow. Kontaan ci sa jëmm. Sa jëkkër bu la dóoree nag nga ko wax.
Waa, xoolal, su ma nee ko damay dégganteeg Soko, mu ne ma yow Soko, man ma ne ko Soko damay dégganteeg moom, mu ne ma ay yow yaa am fit de. Loolu la may wax. Ma naan ko bis boo ma tooñee Soko laa koy wax mu tëggal la live boo xam ne.
Billaay, billaay, yow kay bu la sa jëkkër laalee am na problème, ndax sama xarit nga Tamit ku baax nga, dama laa ruus.
Baax na.
Dama laa respecté.
Mais man nag Soko, man nag Soko sama jëkkër sama xarit la nag.
Ndeysaan.
Sama xarit la, wax dëgg Yàlla, sama xarit la, macha Allah.
Déggal nga ko quoi.
Sama xarit la, wax dëgg Yàlla, man ak moom wax dëgg Yàlla comme ñoo bokk ndey ak baay, macha Allah.
Macha Allah, loolu mooy jigéen ju baax.
Dëgg Yàlla, sama xarit la ba ñu ko ba lu muy liggéey nii, lu muy liggéey nii, wër na Yàlla, bu liggéeyee ba ngoon sama téléphone la koy dugal, barki Yàlla, versement maa koy téye. Chaque jour bari, billaay wallaay taala, chaque jour man lay versé.
Ndeysaan.
Billaahi, sama xarit la, dëgg Yàlla.
Kon yow sa jëkkër yow lay liggéeyal.
Ah, man lay liggéeyal de, waaye yàqalu ma ko de.
Macha Allah.
Taximan la de, mais chaque jour lu mu liggéey ba ngoon, billaahi, man la koy versé.
Da nga am yërmande moo tax da nga am yërmande.
Billaahi.
Moom dafa dem ba Waxuma la jabar, mais dalay xoolee bëtu yaay.
Wallaahi moom xam na ko sax. Dëgg la de, billaahi, moom sama xarit la, loolu ñëpp xam nañ ko.
Góor ñi amuñu problème de.
Soo ko mën naa laa waatal ne ba ma nekkee ak moom ba léegi mosuma xuloo ak moom. Xoolal, xam ne kañ laa seeti woon? 2012, 2012 ba léegi, barke Serigne Saliou Mbacké, mosuñu am problème.
Dëgg la.
Sama xarit la, macha Allah.
Gëm naa loolu. Yal na sëy bi gën a barkeel.
Amin, amin.
Ci barki sallallahu alayhi wa sallam.
Amin, baax na.
Ay ca Mauritanie, ñëwal Mauritanie Maramba. Gars yi de signalé nañ sama live ba mu wàcc.
Ouais, Chogo, naka mu?
Maa ngi fii.
Jàmm ci yow.
Alhamdulilah.
Sant, sant, sant.
Bien, merci. Gis nga bu jigéen bu góor ñi doon wax li leen seen jabar yi def ak li ñu bettee seen jabar yi ak li leen seen jabar yi def ba ñu jàppaleen, barki Yàlla dootu leen yërëm benn jigéen ci kaw suuf. Maa ngi lay déglu. Ana kii ki ko yóbbu dem na. Gars yi, tapote leen ma live bi, ngeen partagel ma ko, tapote leen ma ko, ngeen partagé ko. Maximum de partage, maximum de tapoter. Soppal tabul wóolu, soppal tabul wóolu. Mën nañoo am 10 góor boole ko seen jëkkër te kenn du yëg. Dañoo dangereux de. Dañuy ñamal kii, ñamal kee, ñamal kii, ñamal kee. Koo ci waxal ba ni ko bonne nuit, mën nga continuer di wax ak keneen.
Loolu boo ko waxee ay fen la, ay duul la, da ngay sos.
Ah, damay duul.
Da ngay duul. Fen rek nga mën.
Waa sa opinion la de, am nga ci droit. Boo nekkoon góor wàccee naa la bu yàgg.
Yow fen rek nga mën. Loolu boo ko waxee du dëgg.
Ah, yow doo ko def rek, neel doo ko def.
Loolu du dëgg.
Da ngaa ñëw pour wax sa xalaat wala da nga ñëw di xuloog man?
Dama ne li ngay wax ni nga naan jigéen ñi dañuy dem fu nekk di dem, loolu du dëgg laa la wax.
Ah, du dëgg.
Waaw.
Léegi xaaral ma tegal la benn audio, xaaral. Maay bés si laa ko dégloo sànq, xaaral. Ba xam lii war na jigéen ju baax. Xaaral ma woon la ko. Ana vidéo, ana kii ba sax. Fan laa ko tegoon? Waaw, may ma tuuti rek, dégg nga sister. Comme ça boo dégloo version bi di nga comprendre la moo tax may waxee nii. Déglu lii, déglu lii, dégg nga? Xaaral ma teg ko. Ana son bi la quoi, xaaral, xaaral tuuti. Du ma xuloo ak yow, dama lay dégluloo lii rek laa lay dégluloo, dégg nga chéri? Déglu lii.
Yow nga ne da nga nekk ci sëy.
Waaw.
Sa ex bi ñëwaat envers yow pour ngeen nekkaat, nga ne ko da nga nekk ci buum.
Waaw.
Léegi nag?
Mais en même temps man tamit bañu ma, genre su wax bu ma waxee loolu et tout, man tam maa ngi koy genre mi ñoo ngi fréquenté daal.
Yéen a ngi fréquenté, yéen a ngi gisee yéen ñaar di def lan? Dama ne ah, yéen ñaar fu ngeen di gisee si néeg?
Waaw.
Ngeen gisee si nekk, ngeen toog di xulleekonte foofu mbete ñaari ji bu dem.
Déedéet, defuñu lool de.
Lan ngeen di def ci néeg Ah?
ba? La ñuy def. Ay yëfu mag la ñuy def.
Lan, ma chérie, waxal wax ji, waxoog ak ay xale, waxal wax ji mu ñu gaaw jóge fi, appel yi dafa bëri.
Genre dañuy sekk daal.
Yéen ñaar da ngeen di laalante?
Waaw.
Ana jëkkër moom?
Moom fii dëkk ba la nekkoon. Genre Sénégal la nekk.
Ok, sa jëkkër kon moom daf la takk, mais moom Sénégal.
Mami Diame, yaa ngi dégg wala mami?
Maa ngi dégg, waaye ne ko jigéen ñi yëpp ñoo
Non, déglul rek. Non, bàyyil ba wax jot nga wax. Bàyyil ma déglu rek. Comprendre, déglul rek.
Ak mënul ñëw ek fii nii?
Non, en fait yàggul bu ma marié, ça fait un an ci juillet passé.
Ok, yow saa yoo gisanteeg sa jëkkër, yow yaa déplacé wu.
Waaw, non, depuis ñu marié mu seen ci genre gisante wuñu et tout. Waaw, genre dañoo marié, bu ma nekkoon dëkk ba demoon naa septembre, ñu def mariage et tout, ñu def 3 mois foofu. Bu ma ñibbee France fii nii.
Attends, attends, ma chérie, parce que xam naa da nga déggul olof bu baax.
Waaw.
Yow ba nga demee foofu, ba nga demee pour mariage bi, nga def fa 3 mois, yaa sa jëkkër yéen a ngi doon laalante.
Waaw.
Waaw, kon kay laalante ngeen. Ok, kon kay laalante ngeen. Après ba nga dellu si waatee fii, yow donc comme yow yaa dëkk, sa ex copain bi moom fi nga nekk?
Non, man ak sama parents yi ñoo dëkk.
Ok, ba léegi yow ak sa ex copain bi, yow fi nga may woowee nii, moom it fii la ne?
Waaw.
Yéen ñaar actuellement nii, li la sa jëkkër defalul yëpp, moom ma ngi koy matal?
Waaw, mais c'est pas tout chaque jour tamit de. Mais temps yi moom bàyyante ne, genre bàyyi naa ko parce que damaa mujjee xam ne lu may def nii baaxul, mais en même temps maa ngi génn ak keneen.
Ah?
Ma ne en même temps maa ngi génn ak keneen encore, te kooku genre maa ngi génn ak moom, ñuy wax tout ça, ñuy flirter. Léegi après kooku ñu xuloo tuuti rek, ñu ne ñu def benn pause, ma am keneen ku ma ajouté waa ci Snap. Xaw ma ndax man feebar laa am, xaw ma lan. Damay ajouté ay nit Snap rek, ñuy wax tout ça.
Ma chérie, pause, ñu digérer affaire yi, parce que ni ñu mbéjee dafa diis. Yow ñeneen ñi ngay génnal noonu, ñoom it fii nga may wooyee nii lañ nekk?
Waaw.
Ñoom it yaa ngi gisanteeg ñoom, di laalanteeg ñoom?
Waaw.
Dégg ngeen loolu? Ah, jigéen a ko def, woo moroomu jigéenam di may bési di ko nettali ne ko dama nekkoon Sénégal am jëkkër, waaye dama ñëw Europe xamante sama ex bi, ma ñëwaat nekkaat ak moom, di kattante ak moom, xamaat beneen góor kattante ak moom, xamaat beneen góor kattante waat ak moom, te maa ngi am sama jëkkër mu ngi nekk Sénégal. Si Snapchat bi laay toog, góor gu ma ajouté rek ma kattante ak moom, damay koy dem seeti ko kattante ak jigéen ay def loolu quoi, jigéen gu am jëkkër di sëy quoi, jigéen ñi.
Moom kese mooy moom bu koy def, nekkul jigéen ñi yëpp la, nekkul jigéen ñi yëpp la. Waroo toog fi di saaga jigéen ñi yëpp. Nekkul jigéen ñi yëpp.
Mais yow su ma fi nekkoon di saaga jigéen ñëpp, est-ce que jigéen ñi dañ dugg di waxtaan ak man? Est-ce que yow am nga xel, yow mii?
Am naa xel kay, parce que doo
Xam nga bi nga duggee, non, déglul, déglul, déglul.
Di saaga jigéen ñi, di la di wax lu la neex.
Yow xaaral ma ñëw bloqué la parce que neexoo waxtaan, dama la jéem a doon canaliser, mais xam naa ni amoo xel.
Bloqué ma, loolu sa affaire la.
Doo jigéen bu am xel, parce que yow jigéen ju bon nga, noonu nga mel. Bloqué naa la.
Yow yaa bon rek.
Bloqué naa la. Après nga dem wéeru jë faux compte, nga ñëw seetaan ma, mu jeex tàkk quoi. Li tax ngay défendre sa bopp, yow jigéen ju bon nga, parce que booy jàng ci àddina, ngay seetaan télé, ñu wane jigéen bu bon, beneen jigéen bu bon bu ko gisee day gis boppam. Booy def lu bon ñu koy tudd, da ngay gis sa bopp, da ngay mer, da ngay mer. Yow soo bonulee, looy mer, looy mer? Jigéen ñu bon ñi la ñuy waxal. Yow lu ci sa yoon, lu ci sa yoon? Mais yow ñu bon nga, jigéen ñu bon nga, moo tax da ngay mer, da ngay tàkk. Góor ñi xam ngeen li may wax, te jigéen ñi ñoom seen jëmmu bopp xam nañ li may wax. Yamuñu. Ñooy am jëkkër am far te seen jëkkër du ko yëg. Ñooy am jëkkër di ñaan beneen góor te seen jëkkër du ko yëg. Ñooy am jëkkër di faa jëkkëru, ah, xoolal, jëkkëru jàmbur. Ñooy am jëkkër di topp jëkkëru jàmbur. Déggu leen ma de. Ñooy am jëkkër war a sëy, duñ ko def. Ay cagalañ, dañuy kattante kii katta, waaye ñoo gën a dëgg seen ndey. Ku ne jigéen baax na rek, jigéen dafa kattul sa ndey bis. Ñoo gën a Xotti seen dëgg data ndey. Jigéen ñëpp nag, ñoom bu ñu baaxee lépp a baax, du ñëpp a bon. Damay wax, mais ñi ci bon ñoo gën a bëri. Ñi ci bon a gën a waaye ñoom seen jëm boo xam nañ ni dañoo dëgg seen ndey, ñoom xam nañ ko. Ngeen naan non, jigéen waruñu ko dóor, waa jigéen moom nii naa, jigéen nii naa, jigéen ñii ñi ñaaña jigéen. Bu jigéen kattee sa ndey foo mu ngi mel ni rek benn sàcc quoi, nga romb ko ci koñ bi ñu koy dóor, nga naan sàcc waruñu ko dóor, nañ ko yóbbu police, moo gën a rafet ñu koy dóor di ko gaañ nii. Waaye boo jëlee sa àdduna ak sa àllaaxira denc ko, sàcc bi ñëw sàcc ko, boo fekkee ñuy dóor sàcc, da nga naan nañu rey ndeyam, da nga naan eh nañ ko rey, nañ ko rey. Loolu ngay wax, da ngaa xamul. Waaw, xam nga sax da ngaa bëgg a nëbb affaire yi, nga bëgg a bëlëfe quoi. Yéen a ngi nii, xam ngeen seen bopp. Waaw, xam ngeen seen bopp bu baax. Du ngeen nelaw guddi, du ngeen nelaw bëccëg. Barki Seydina Muhammad, yéen a ngi ci réseau bi 24 heures sur 24 di wax ak ay góor, te da ngeen yor seen ay jëkkër. Du ngeen bëgg nag ku ko wax. Yéen a ko def, dañ leen koy wax. Ay jigéen ñu am jëkkër war na toog ñàkk fayda ci réseaux sociaux yi naan sama jëkkër nii, sama jabar nii, nii nii ñii nii ñaa. Mita, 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 Mita. Sama xarit la nag, dama ko gëj a dégg, mais tooñ na ma de. Gis nga nii la ñuy def, wóolu naa ko mu nekk sama jigéen, ma dugal ko mu fi def ay bruit. Comprendre ngeen? Est-ce que nii la jigéen mel nag? Gàtta xel. Sama xarit la, dama ko rus ba bëgguma ko saaga, mais mu ngi yàq sama life. Mu ngi nii, mu ngi nii, ma rus ko, jox ko cër, rus ko quoi, mais gis nga ko, mu ngi dugg di yàq direct bi. Nii la jigéen mel, soppal tëbul wóolu. Xoolal gentleman yi yëpp ñoo bokk gel. Da ngay takk jabar sax di ko bokk ak say moroom te doo ko yëg. Da ngay takk jabar, xoolal say nawle di ko kat, doo ci xam dara. Da ngay katt jabaru jàmbur, ñu katt sa jabar. Yaa ngi may dégg? Nga jël jigéen def ci moom àddina ak la ca biir, yóbbu sa kër ndey, mu jël téléphone am di moy Yàlla ci téléphone bi, di wax ak yeneen góor. Mu ngi moy Yàlla, mu ngi moy Yàlla. Dañuy moy Yàlla, dañuy moy Yàlla. Selluñu, baaxuñu. Ku leen mën a moytu, moytu leen. Dañuy yàq àddina yi góor de, dañuy yàq sa àdduna. Lu garaaw laa lay tegal. Mita, yaa ngi may dégg yow? Boo ma déggul nga wàcc ñafal sa ndey ci suuf. Xaw ma fan nga nekk nii, sama xarit bi. Jigéen baax na, jigéen baax na. Ay ca leen rek, ñoom ñoo nar a tukkeel àdduna bi. Ñoo mën a jaxase ñaari góor, kii nekk mbër, kële nekk boxeur, di katante kii, di katante kee, te kenn du ko yëg. Jigéen a koy def, katt kii, katt kee. Eva, maa lay déglu. Ngeen deful attention rek, da ngeen bàyyiwul xel ci jigéen rek. Bu ngeen bàyyiwoon xel ci jigéen, di ngeen sopp rek, waaye du ngeen mës a wóolu, du ngeen mës a wóolu. Bu leen mës a wóolu, bu leen mës a jox confiance. Billahi wallahi watallaahi, surtout jigéenu Sénégal, ñi ci baax bëri wuñ de. Am na ñu gore nag, am na ñu baax, mais ñu ci bëri ay nitu intérêt lañu. Waaw, buñ gisee ni yow maanaam yor nga, ñu bëgg la. Boo yorul, ñu dem langal sa morom. Barki lii moo fi am. Champion nga, mu ànd ak yow, dem nga ba mënatoo daan benn mbër, am na keneen ku mu fan, kooku lay toppi. Fàtte na yow teraange gi ñu ko def loolu démb, fàtte na lépp. Su mettee rek mu génnee sa vie yépp ci àddina bi teg ko, ñëpp a bañ la, ñëpp a saaga la. Maa ngi nii di la saaga Balla Gaye, man loo ma def? Pexey jigéen moo tax ñëpp di la saaga ndey. Billaahi, pexey jigéen dong moo tax ñu lay saaga ndey ak mën a gaasu jigéen. Waaye ba léegi benn preuve teguwul ci taabal ji lu war a tax ñu war a jàpp Balla Gaye nii di ko saaga ndey. Gisaguñ ko, gisaguñ loolu. Na Balla Gaye génn mu wax lan la jabar ji def. Jabar ji, yow la loo def yow ba sa jëkkër di la dóor? Loo def? Balla Gaye li mu def ànduma ci de, li mu def baaxul, dóor jigéen baaxul. Waaye lan la Balla Gaye def? Lan la jabar ji def Balla Gaye ba Balla Gaye di ko dóor? Xaalis rek la ñuy jaamu. Boo amee xaalis ngay ci xam dara. Waaw, loo bëgg ci ñoom dañ la koy defal. Alalu àdduna kese lañ bëgg, bëgguñu kenn.
Confort, kër gu baax, oto bu rafet kese la ñuy topp. Jéemuñu bëgg kenn. Dañ lay bëgg sax di la moy. Barki Seyduna Muhammad, doo ko yëg. Bis boo ko yëgee, sa àddina day kattandayam tukki. Ñoo gën a dëgg seen ndey, ñu ngi nii, ñoo gën a kat seen ndey. Man maa la ko wax, man su may saaga, jigéen ñu bon ñi laay saaga, ñu baax ñi saagawu ma leen. Yow boo bonee kay da nga ciy gis sa bopp, mais soo baaxee di nga xam ni Soko leçon lay wax, leçon lay joxe, jigéen ñu bon ñi lay waxal, waaye waxul ak benn jigéen ju baax. Parce que da ngaa bon moo tax. Boo kontaanul ci man, da ngaa bon, da ngaa bokk ci jigéen ñi am jëkkër ba pare doyloowuñ seen jëkkër. Saa bu ñu sañsee dugal ko WhatsApp, saa bu ñu sañsee dugal ko TikTok. Kooku nobul jëkkëram. Jigéen jiy sañse di ko wan yeneen góor, dangaa bëgg yow ñu doxaan la, dangaa bëgg yow ñooñu xemmem la. Boo nobee sa jëkkër, respecté ko, doo sol yére bu bon di ko publier. Ci tooñ ngeen dëkk, da ngeen di tooñ, yéen a dàq tooñ, yéen jigéen ñi. Xaalis rek ngeen bëgg. Ñaata jigéen ñoo génnee seen data ndax xaalis? Ñaata wayow, ñaata yaay faal? Su ngeen jugee yéen a dàq jooy. Gëmu leen lëfal ndeyam seen jooy yii, ku leen ko toppee ngeen manipuler ko. Li may wax dama ko xam. Je connais les femmes. Man jigéen laa gën a ragal. Gaynde sax dama ko ñeme, mais jigéen dama ko ragal. Damaa ragal femme. Ñooy toj sa cottu ndey ba noppi toog naan "Eh, dama laa bëgg rek, mais man kay dootuma ko defati. Man kay bu subaa ñu defaat ko, ginnaaw suba ñu defaat lu gën a pire, ginnaawaat suba ñu defaat la lu ko gën a pire. Sa xol bi di dagg. Bis booy jóg di dëgg seen ndey, doo réfléchir. Su boobaa doo xalaat procureur, da ngay mer. Bala loolu moo ko dal. Dama bu subaa léegi xam la laay def, dinaa ut beneen numéro téléphone di ko joxe fii, góor ñi di woote di wax ñoom seen naqar, li leen góor def, lu leen jigéen def, na góor ñi dugg jooytu ko. Suba émission boobu laa leen di indil. Góor ñi bu ñu duggee ba wax li leen seen gel yi def ak li leen seen jabar yi def, ay bu ngeen ci jotee dootu leen yërëm benn jigéen. Waaw, allo, ayo.
Waaw, Soko, ci loo ne?
Maa ngi fii, ça va bien.
Ça va bien. Li nga wax yëpp dëgg la, ñaari côté yëpp am nañ fautif, wax dëgg Yàlla.
Man faraluma Balla, faraluma boo ma déggee Faraluma ci kenn.
Waaw, loolu moom dëgg la. Suba maa ngi lay suivre sànq ba tey, maa ngi lay suivre Moom faraloo Balla, faraloo jigéen ñi.
Faraluma kenn.
Ñaari côté yëpp am nañ fautif. Boo waxee, bu ñu waxee tey wax dëgg. Te li nga wax dëgg la, ku ci gis boppam nag, li nga wax rek moo ci nekk, dangaa nekkul jigéen ju baax. Mais jigéen ñi bon yi, sànq li nga teg, man bàyyi bés bu ma koy déglu damay tiit. Man dama naan lii am na.
Est-ce que xam nga ni Baal ma foofu.
Ah?
Ah, man maay bés yi contre ma ko. Aw maa ak moom benn problème. Est-ce que xam nga ni yow mii am nga jëkkër yow?
Waaw.
Da ngay déglu maay bés.
Waaw, la ma koy déglu.
Barke Alxuraano Karim, sa jëkkër, sa sëy dina tas kon.
Ah.
Soo ko bàyyiwul, sa sëy day tas.
Ah, man kay dama kër, waaye ñiy dugg li ñuy wax man damay waar.
Non, dama ne la déglu ma fii. Muy góor, muy jigéen. Képp kuy déglu maay bés doo wóolu ki nga nekkal.
Dëgg la moom, dëgg la de.
Booy déglu maay bés, xarit boo am da ngay taqalikoog moom. Jabar joo am, buñ la mayoon jëkkër ji gën a gëm Yàlla ci àddina, doo ko wóolu. Lu mu la mën a wax doo ko gëm. Loolu mooy indi sa divorce ak moom.
Waaw, dëgg la de, dëgg la de.
Maay bés boo takkee jabar bàyyi ko Sénégal, boo takkee jabar nga bàyyi ko Sénégal, ngay déglu maay bés, booy xëy di fase sa jabar doo ko tey.
Dëgg la de, dëgg la de.
Maay bés, képp ku koy seetaan, sa couple du normal. Du normal. Mais maay bés Problème.
man am dangay ñaaw njort moom.
Mais Yàlla laay waxal, képp ku ciy sëy di déglu maay bés, di ko seetaan, di déglu jigéen ñooñu di dugg di wax.
Waaw.
Barki Seyduna Muhammad, doo yàgg ci sa sëy.
Ak teg ci sax dalay xeebloo sa jëkkër la natt bi mu lay nattuloo. Naa la nattal ñaari Ñaari nga ba ñetti ngëp.
Non, yow déggoo li ma wax. Dootoo amati confiance ci sa bopp yow.
Naa ñetti nga ba ñaari ngëp.
Yow da ngay foog ni sa rakk bu góor bi nekk Sénégal mu ngi tëddee sa jabar, da ngay jàpp ni sa baay sax day tëddee sa jabar. Yow dootoo wóolu, yow jigéen dootoo wóolu góor sa àdduna. Boo dee jigéen dootoo wóolu góor sa àdduna.
Dëgg la de, am na jigéen ñoo xam ne moom dañoo manqué, waaye am na ñoo xam ne dañoo xeeb sax seen jëkkër, ndax ngëb yooyu muy wax, boo sa jëkkër booy sëy ak moom nga natt affaire am yi. Léegi yow bu dee yow maa ngi gis ci wax sa jëkkër tollu noonu, da ngay xeeb sa jëkkër. Li nga wax dëgg la de.
Wax dëgg Yàlla, ndax danaa la ñaari nga ba ñetti nga ba.
Yàllaa ko sàkk, kii Yàlla sàkk ko. May Bessi.
Waaw kay. Waaw.
Maanaam May Bessi day liggéey. May Bessi day business. Moom xam na ni am na ñuy dugg ba pare booy seetaan May Bessi da ngay mën a fen. Parce que moom May Bessi moom day xam ni tey kii dugg nii di nettali li muy nettali amul de, da koy. Maanaam dalay au fait day mel ni doog ci yow. Maanaam yow sa yaay dalaa yar ci mën a wax dëgg. Waaye boo bëggee dugg ci woo May Bessi, faw nga toog inventé looy duul. Léeg-léeg nit duul ba pare, May Bessi ne ko: "Eh, xam nga ni booy duul dee ko organiser, sa duul yi amul organisation."
Loolu lay wax, loolu lay wax, dëgg la de. Dëgg la de, moom
Man bañuma May Bessi. May Bessi ku ma respecté la, ku ma bëgg la, man it ku ko bëgg laa, ku ko respecté laa.
Waaw, loolu
Comprendre? Mais man merewuma May Bessi. May Bessi dafay système pour dimbali boppam, di xool nu muy amee xaalis.
Dëgg la.
May Bessi bu nit ñi xëyee di liggéey, moom day xëy maquillage, poudre, defar yaramam, ñëw toog.
Dëgg la.
Kon am na lu mu bëgg.
Dëgg la, da koy wax sax.
Ah, mais c'est vrai, nañ bàyyi jàmbur ñi fay woote. Ñooñu ñoo bon, mais du May Bessi.
Man loolu laa wax, dama ne ñiy woote laa, man dañ maa jaaxal laa. Yow nga def sa njombe par ñu waat di ko wax. Man kay ñiy woote laay wax, maa jóg mi man.
Motiver pour lu bon, da lay motiver pour que nga xam ni yow mën nga am jëkkër dem kattanteeg sa ex, garaawul. Mën nga am jëkkër kattanteeg, xam nga moom daal, mën nga kattanteeg sa yaay, mën nga kattanteeg sa baay. Non, vraiment yooyu ñun Sénégal bon nañu, mais am na yenn xeetu bon yoo xamante ni moom amu fa. Non, Mais
Dëgg la, waaw. moom day conseil ci yooyu na day wax moom.
Boo koy seetaan, sa xol bii mbëggeel bu ci nekkoon jëmee ci sa jëkkër da koy dindi. Da koy dindi.
Dëgg la.
Rancunier lay dugal ci sa biir xol. Da ngay ñëw ne ko: "Sama jëkkër ji de bett naa ko mu def ma néeg naa mu la ñaanal baat wala bul ñaan baat, demal yow nga moy ko, demal nga moy ko." Benn ndaw dafa ñëw ne sama jëkkër day doxaan, am naa preuve yi. Mu ne ko: "Yow tamit naqaral ko, nga dem wuti, nga wuti góor di wax ak moom, di kattanteeg moom, moom mu yëg ko. Ni muy mettee ci moom noonu lay mettee ci yow. Fayul kon fayul." Loolu conseil bu baax.
Ah, du conseil ba baax de loolu kay.
Jigéen bu ñëw ne la dama bett sama jëkkër, nga ne ko: "Yow tamit demal nga njaaloo ji, nga wax ko ko ndax moo am lu ko naqari."
De loolu kay baax.
Man jigéen juy topp May Bessi sax, man du ma bëgg a waxtaan ak yow. Wuurul.
Non, loolu baaxul.
Wuurul.
Baaxul de.
Te pourtant loolu mu leen di digal moom defu ko. Mais Contenu la, bon, elle est intelligente, yal na ko Yàlla defal jàmm, sama yoon nekkul ci moom.
Defu ko de.
Sénégalais dañoo dof ne leen May Bessi.
Dañoo dof.
May Bessi.
Sénégalais moom dañoo dof moom, dañoo
seen sëy yi lay tas, seen sëy yëpp lay tas.
Dëgg la de, dëgg la de.
Te xoolal, du bouger mètre.
Ku ci oyof bopp rek, ku ci oyof bopp, ku oyof bopp moom dina tas sa sëy. Xaw ma ne ku oyoful bopp.
Nante yëpp gis nañ affaire yi, mais bëgguñoo tooñ. Nante yëpp xam nañ nu mu demee. Da ngay am sa jabar sax di ko toppatoo fële ca réew ma, mais May Bessi la sa jabar di déglu ba dootoo la jox confiance.
Waaye soo ko yow tamit li nga wax léegi nii war nga koo wax yow it.
Loola la.
Li nga wax tàgg ci kii bi nga naan sa jabar boo ko bëggee doo danga koy juutal di tàpp taari di dóor di katt, loolu rafet na. Yow tamit su ko nag yow loolu boo ko waxee góor ñi ñu koy def nag duñ ñu rey.
Man de noonu laay def man. Boo ma tooñee moom Juutal sa ndey Katt sa ndey, tàpp sa taat yi, dóor la ba nga deretal.
Mais conseil boo baaxul nag, soo ko góoru Sénégal dafa soxor. Boo ko waxee loolu dañ koy def.
Juutal la ba sa omi di metti.
Ay déedéet, bul wax loolu waaye bul wax loolu.
Loolu laay def de. Loolu de laay def léeg-léeg.
Ma ne sax ma ko waxee damaa yuuxu, ma ne waa soxor moom soxor na di.
Non, parce que boo leen pesee buñ demee police da ngay seen yaram da gaaw a deretal, waaye boo jëlee ab koy dugal ci lëf li di tàpp ci xottu taat yi. Yow ban jigéen mooy dem police naan sama xottu taat yi sama jëkkër moo ciy dóor? Xam nga duñ ko wax.
Waaye góor sénégalais bu leen conseillé loolu, dañoo soxor. Bu leen conseillé loolu, buñ ko déggee dañ koy def te dañ lay rey, dañoo soxor. Bu leen bul wax loolu.
Mais moo baax. Moo baax.
Ah, loolu koy baaxul nag. Soxor nag day waxati dëgg nag.
Loolu moo baax. Man de loolu laa leen conseillé: ku ci bëgg a dóor sa jëkkër, ku ci du bëgg a dóor sa jabar, xoolal, juutal ko, katt ko.
Ii, bul wax
Boo ko kattee, juutal ko.
Déedéet, bul wax loolu.
Bu koy bi di dugg di dem ak a ñëw, ngay tàppataat yi tar tar di dëkk ndeyam, yaa ngi dëkk ndeyam, du la boole procureur, du la boole kenn.
Ay waay, déedéet.
Su paree taat yëpp ay metti, deretal te du la boole.
Soko nag kaa wax la benn affaire nag, Soko, déglu ma. Yow dangaa nekk Europe, ñun Sénégal lañ nekk, te Sénégal suñu sëy yi dafa métti de.
Du la boole.
Soko, dañoo waxul nag, waaye sëy yi dafa métti de.
Yow sa sëy dafa metti.
Ah, waaye bu même sama sëy bu méttiwul tamit, am na ñu ma gis ñoo xam ne maa ngi dëkk ak ñoom tamit ñuy sëy sëy bu metti.
Non, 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 yow sa sëy metti na wala mettiwul?
Ah, comme sëy yëpp rek, comme sëy yëpp rek, jàppal bàyyi rek.
Non, non, sa sëy ak sëy yëpp waroo leen boole. Parce que sa jëkkër du jëkkëru kële.
Waaye jàppal sëy Sénégal léegi ñoom ñëpp a yem sëy Sénégal, ñun ñëpp a yem sëy am bu ñu amul ndëbbatu, ñun ñëpp a yem sëy Sénégal fa metti de, wóor na Yàlla.
Sama jigéen.
Dafa metti ndax bu yow Kii bu la tanee fii rek tane nga ko fii.
Sama jigéen.
Côté boobu rek dañuy talante rek, ay talante kese la.
Sama jigéen. Da nga bëgg ñu waxtaan wala déet?
Maa bëgg ñu waxtaan kay, waaye nag.
Dama lay laaj, yow sa sëy dafa metti wala mettiwul?
Ah, comme sëy Sénégal rek da la mel.
Boo ma ko waxatee ma saaga sanday wàccee la.
Ah.
Yow lay laaj sa sëy yow.
Waaw.
Sa sëy dafa neex wala dafa metti?
Tey mu neex, subaa mu naqari. Soo ko nag yaa
Fekk maanaam sénégalais ngay laaj noo tudd, mu naan biram penn ñeemey sama maam, waaw, saa xawar Fatma.
Sëy bi kat tey day neex, subaa mu naqari. Soo ko tey day neex, suba mu naqari.
Wuy ma, wuy ma, wuy ma, man sama sëy dafa neex. Yow sa sëy neex na wala neexul?
Ah, neex na neexul laa mën a wax, neex na neexul, ndax mënu ma laa wax neex na, mënu ma laa naq, waaye neex na neexul.
Xam nga lu tax mënoo wax neex na wala neexul?
Dëgg Yàlla,
Parce que yow naa fekk nga.
Ah, bu tax bu ma wax lool yow.
Non, naa fekk nga, sama xarit nga, mais naa fekk nga. Dëgg Yàlla.
Ah, Soko bu ma wax lool nag, bu ma wax lool nag, dama la dëgg rek Waaw.
Xam nga la mooy naa fekk? Xam nga la mooy naa fekk? Mooy naa fekk day sàq mi te sexul dara.
Waaye dama laa wax dëgg rek, tey mu neex, suba am naqari, sëy Sénégal moo mel noonu.
Non, yow sa data ndey, yow sa sëy day tas. Barki Seydunaa Muhammad, doo jigéen ju baax, doo jigéen ju yàgg ci sëy. Billaahi, sa jëkkër du la nopp.
Daa yàgg naa ci de, yàgg naa ci sëy bi de.
Mais amoo ci bànneex. Xam nga la moo tax? Jigéen da ngay dal, da ngay duu.
Waaw.
Duu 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 duu, comprendre nga?
Ah, waaw.
Looy daw bay daanu, looy xëccoo, looy énervé? Jigéen da ngay dal, yéen a ñu war a dalal. Mais góor bu waxee benn nga wax fukk wër ko. Ci sama làmmiñ bu ñuul bii laa la ñaanal, Yàlla na sa sëy tas. Jëlal sama numéro.
Ay waay. Bu ma ñaanal loolu.
Jëlal sama numéro. Sa sëy dina tas.
Su ko yow sama xarit nga de, dama lay tapoteel.
Dama laa mere, sa sëy day tas.
Dama lay tapoteel.
Barki Seydunaa Muhammad.
Pourtant ku la wax dara dama lay kaasal di xeex ndax yow di la tapoteel. Soko ñaanalaat ma mu bañ a tas, damaa njaboot de.
Xoolal, déggoo ma de.
Njaboot naa de.
Xoolal, du ma sëriñ.
Man sama sëy Soko am naa 10 ans sëy.
Xoolal lii, xoolal lii, xoolal lii. Doo déglu góor buy wax yow. Xoolal lii boo koy sëy.
Ah, li ma ñaanal kat moo rëy.
Non, déglu ma wax la.
Li ma ñaanal la rëy.
Déglu ma wax la, dinaa la ko gën a ñaanalaat. Xoolal.
Ah.
Gis nga man su ma la ñaanalee, Yàlla na nga dugg kaso. Barke Alxuraanu Karim, boo yeboo yow jëlal sama numéro, ma wax ak yow fii ëllëg, di nga ma woowaat téléphone ne ma Soko yow doo nit. Yàlla na sa sëy bi tas.
Ay waay Soko, bu ma ñaanal loolu yow tamit nag.
Eh, Yàlla na sa sëy bi tas. Jëlal sama numéro.
Waaw, bu ma ñaanal loolu yow.
00 221 nga xool, 00 34 63 55 85 51. Daggal vidéo bi nga denc ko, bu sëy bi tasee nga woo ma.
Ah, man kay du ma la woon ndax du tas.
Du tas, man maa ne day tas.
Déedéet, du tas.
Man maa ne day tas. Barki Seyduna Muhammad, sa sëy dina tas.
Du tas de. Su ko nag doo Yàlla nag, sëy bi du tas, sëy bi ñu koy takk Yàlla fekkee woo.
Du ma Yàlla de. Non, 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 xoolal, man damay lekk di day di puub. Xoolal, ba ma xëyee ba léegi sax julliwuma benn waxtu, mais am na lu Yàlla def ci man. Sa sëy day tas, barki salaatul fatiha. Comme man tudd naa sama làmmiñ bu ñuul bii, billaahi day tas. Sa sëy dina tas, man maa la ko wax. Barki Seyduna Muhammad day tas. Billahi wallahi wa Rabbul kaaba, sa sëy day tas. Yow del xool, bu tasee nag na nga génnaat ci réseaux sociaux bi nga ni Soko li ma waxoon am na. Na nga génnaat, na nga fexe ba na nga génnaat. Man lu ma wax, lu ma mas a wax nit gis na ko, te dama la ko wax ànd seeg aal. Barki Alxuraan laa lay giñal, sa sëy day tas, day tas. Yaama Sarr, yaama, xaar ma wàccee yaama, noq leen ci biti. Te ngeen ay jigéen ñu baax, ngeen ay sëykat, ay caga ngeen. Soos fii, soos fële, capp fii, capp fële, juutu kii, maccal kii. Léegi nga gis jigéen ñu naan man duma mooy Yàlla, waaye bu ma duggee ci oto damay macc kooy. Kooy moom mën naa macc moom, man du ma njaaloo, waaye góor bu may mbaraan dama lay maccal kooy. Da ngeen ay nit ñu baax, yéen da ngeen baax, baaxu leen. Barki Alxuraan, baaxu leen. Vous êtes malheureux, da ngeen a salte. Cam cam Mbay cam yéen a torox. Barki Seydina Muhammad, da ngeen salte. Ku ko dund lu mënoo ko xam. Dox leen rek. Dama gis benn waaye muy gërëm jabaram. Ma ne ko yow da ngaa xamul jigéen. Boo xamoon jigéen doo gërëm sa jabar. Da nga teel a gërëm. Voilà, nga teel a gërëm. Allo Toufa Saliou.
Tonton Soko.
Li may wax du leen neex, mais du ngeen ay sëykat te mënu leen sëy. Maa ngi lay déglu.
Yaa ngi si jàmm?
Maa ngi sant Yàlla bu baax, alhamdulilah.
Yàlla na sant yàgg.
Amin yaa rabbi, allahumma amin.
Yaa am jàmm bu baax?
Maa ngi sant Yàlla bu baax, Toufa.
Maa ngi lay ziar bu baax a baax.
Mais di ma ziar ba kañ?
Ah, ba fajar rek.
Kon ziar la moo tax a ñëw?
Taxumaa ñëw, damaa ñëw pour wax ci kaa bi.
Mais nga wax ci kaa bi.
Mais teewul dama lay nuyu parce que damaa dugg sa live, demande nga accepté ma, kon dama lay nuyu soo ko yëg.
Mais Loolu du dara, loolu du dara. Salaamaaleykum rek doy na ci nuyoo.
Non, faaw ma jàmm sant ak yow parce que dama gëj a dugg sa live.
Non, man xaaral ma bloqué la parce que bëgguma jàmm sante. Man c'est que man bëgguma xaritoo, utuma am di jàmm utuma yooyu.
Waa léegi bu ma bloqué, baal ma ñëw ci kaa bi, bu ma bloqué.
Dama lay bloqué. Dama lay bloqué.
Xaaral ma ñëw ci kaa bi.
Parce que da nga bëgg a ëppal.
Xaaral ma ñëw.
Dama lay bloqué de.
Xaaral ma ñëw ak sa ñetti rasta, xaaral ma ñëw rek.
Voilà, eh, boo sàgganee ba ma bloqué la si ngay comprendre nun Soko ba nit la, dootuma la débloqué de.
Waa
Wala comprendre oo yàqaloo ma dara Man benn nit ma Wala comprendre oo jox ma cër nga respecté ma.
Xaaral ma ñëw. Xaaral ma ñëw.
Boo ko mënul nga wàcc dem. Te yam ci suuf.
Eh tonton rasta jox Jox naa la cër, waa ñëwal, jox naa la cër.
Comprendre Voilà. Lan nga bëgg a wax? Lan mooy sa problème?
En fait
Bëgguma la bloqué quoi, wóor na Yàlla.
Non, xam nga ba ma bloqué.
Mais bëgguma ko ma perte sama temps.
Non, ci cas bi laay ñëw. Kaaw Balla Gaye ak Boy Bathily.
Boo ci yemee de du ma la bloqué.
Non, ci laay yem, mais faaw ma jàmm sant parce que man nan maa yore lool noonu, loolu deret la ci man.
Man bëgguma jàmma sante, man bëgguma ko.
Da nga ko bëgg nag, da nga ko bëgg. Tonton Soko, dama ñëw ci cas bi léegi. Dama dégg ñu naan ay, mais tonton Soko, tonton Soko.
Yow lan mooy nday sa problème? Mënoo wax ta ba ma. Maa ngi lay dégg.
Tonton Soko, su may wax dama bëgg nga may xool. Man
Mais waxal sama lampa yi ñoo waay yow bu ma kattalu ndeyam waay, bàyyi ma waay.
Non.
Yow tamit nag.
Man sa ñetti rasta yi laa bëgg di jàkkaarloo nii nii nii, tourneel.
Waa xaaral ma ñëw, xaaral ma ñëw.
Soko Ananas commentaire sax loolu lañ lay bindal, tonton Soko. Léegi
Ah lampe bi moo fay kay, moo tax lumière bi dem. Gis nga sama lumière bi dafa dem.
Ah, yaa ngi nii di boo di jantal ba pare ngay mer. Yow mer dalaa jàpp sax, barke Rasulullaay.
Non, du ma mer de. Man boo ma nee fonto dama lay bloqué dem sama yoon. Million jigéen ñoo topp sama ginnaaw man.
Mais Xam naa loolu.
Comprendre Man dama neexal kenn.
Da ngaa boo nag. Surtout ñetti rasta yi nag, ñetti rasta yi moo tax ñu lay topp de. Ma xamal la loolu, secret baa ngi noonu. Bayra jigéen nga am nag, dëgg neexul, nangul naa la loolu. Waaye nag dama bëgg ngeen bàyyi sama mbër mi nag.
Lampa ya fay na, gis nga.
Na tàkkaat, na tàkkaat, na tàkkaat.
Mais Garaawul, garaawul, waxal rek, amul problème.
Dama bëgg nag ngeen bàyyi sama mbër mi. Yaa ngi comprendre? Parce que gisoo leen fu ko Balla Gaye dóore, amoo leen si benn preuve.
Dëgg dëgg, li nga wax nii am na solo de. Kenn gisul dara.
Ku am preuve Déggoo ma de, tubaab preuve la bëgg te ñun ay sénégalais lañ.
Gisuñu beneen yoon mu dóor ko.
Dama bëgg tey jii ku ci yor preuve nga génne ko ñin ñi gis. Mais buri bàcc mais Très bien.
Fi ko Balla Gaye doon dóoree, wax nga dëgg de pourtant.
Buñ gisee preuve boobu, xam nga ñun Sénégal ñun du nangu góor di dóor suñu benn moroomu jigéen.
Wax dëgg de. Dëgg la.
Mais tant que gisuñu preuve, ñun ñu ngi ci Balla Gaye ba léegi. Tey lan gën a samp buri bàcc nag, ñu koy wax mu toog mu sëy ndax ay doomam, parce que sëy neex na, neex na neexut, mais na toog sëy ndax ay doomam. Mais toog di taal laay fam parce que vie wam lay vilipender, di wax ak vie wam ci àll bi. Instant bi ku ko waroon yab yab na ko, ku ko warutoon yab yab na ko. Lim def nii man moom ànduma si ak moom. Mais comme dafa génn ne Balla moo ko dóor, na teg preuve yi ñu xam ne Balla moo ko dóor.
Wax dëgg Yàlla. Wax kase.
Mais Balla moo ma dóor, danga maa dóor, danga maa lii, duma fay live bi, duma lii, duma laa.
Sans preuve, wax rek.
Man damay yeewu dugg ci internet bi jaaxle parce que yow dóor yoo xam ne yow amul benn preuve.
Billaahi, nelaw ba yeewu rek di asarné wu.
Ba pare instant bi xam nga Diggante waa Parcelles ak Géejawaay guerre la. Instant bi waa Parcelles bu ñu yebee tey géeje kii Buri Bàccili moo tax ñu yeb ñu. Kon moom dafa war a éviter loolu parce que tey jii Buri Bàccili moo nekk nit koo xam ne mu meroog Balla Gaye léegi balaa ngoon mu jubóog moom, bu tasee léegi balaa timisa mu dellu na toog sëy sëyam moo gën. Man loolu laa koy conseillé en tant que jigéen. Bu fekkee dañ kaa dóor nag, na génn wax.
Na génne preuve yi dóor yi.
Wala mu génne preuve. Bu génne preuve rek Mooy loolu, tonton Soko, man loolu rek laa amoon si li muy wax. Bu fekkee dañ kaa dóor, na génne preuve bi, ñu xam ne carrément kii dañ kaa dóor. Fii nii jigéen ñi fi dóor ñëpp ñëpp dañoo teg preuve ci table bi, ñu xam ne ñii dañ leen a dóor ba gaañ leen. Mais Boury Bathily, gis ma fi yaramam tagge, gis ma fi yaramam taase.
Kenn gaañu ko, kenn gaañu ko.
Mu toog di wax normalement, moom na sóoraale sax ay doomam, xam ne ay doomam dañoo am si seen papa wàll, na sóoraale Te internet bi dafa nekk loo xam te si ne vidéo bu ci xës ba dugg, say doom, say sët mën nañ dem ba toog di ko seetaan naan kii sama maam la wala kii lii kii laa.
Kenn gaañu ko sax ba léegi, kenn gaañu ko.
Loolu dina ko éviter.
Dëgg la.
Mooy loolu. Commentaire nag maa ngi gis seen vidéo yi, da ngeen a zalu rek, mooy loolu.
Jërëjëf.
Merci tonton Soko.
Merci beaucoup. Mujj naa kontaan ci yow. Ndax wax ji am na solo. Vraiment. Jërëjëf.
Merci.
Merci beaucoup. Léegi maa ngi noppaliku, damay noppaliku ba ci kanam. Signalement yi métti na trop, mais je veux me reposer, dallu. Peace and love.